Waaw, ñaxtu yi bu ñëw rek ñun danañ ko encaisser, après ñu xool nu ñuy parfaire affaire yi, dégg nga.
Mais yow fan yi moom dinaa réquisitionner kii mu dem, Ousseyn dem nga ñëw.
Déet, loolu moom ànduma ceeg yow. Nañ dem xool vidéo bi ñëwaat ci plateau bi.
Enseignement bi aussi gis nañ ko, am na ñoo xamante ne dañ leen di quitté, jëlee fi ñu leen teg. Voilà, ñu ngi xool aussi tam fan lay mujjee. Y a beaucoup de choses.
Mais yow même enseignement boobu taxawal. Ñeenti meilleur jàngalekat yi ñu nommé, kenn ki moom fraude la. Waruñu ko woon dugal foofu. Nanu delloo suñu xaalis.
Ndax la?
Dafa am, dama ne seen yéen Sénégalais yi laa jël témoin, waa Grand Dakar sax laay wax. Ibrahima ki ci tudd Ibrahima, bu ngeen xoolee fa am na ku tudd Ibrahima. Laaj leen waa Grand Dakar kañ la gëj a jàngale.
Jàngalekat waxkat laa.
Kañ la gëj a jàngale? Laaj leen ko waa Grand Dakar.
Man moom haut-parleur.
te dañ ne Dañ ne pour critères yi.
Puy jàngalekat buy sant Puy bari.
Maanaam critères yi dañ ne enseignant clé en main mooy premier critère. Mais yow nan ngay nekkee meilleur joueur te compétir ci année bi? Loolu lu mën a nekkee?
Mais fa lañ commencé tamit aussi, fa lañ commencé aussi.
Waaw, yow joué woo année bi, maanaam année bi yow yoroo clé en main, yoroo ko ci année bi. Ñu bëgg la doon dugal ci meilleur joueur yi, nan la mën a nekkee?
Par année de critère.
C'est impossible. Nañ dem Grand Dakar ñu laaj leen Ibrahima moom, Ibrahima Bari xaw ma nan la, Bari Gassama. Ibrahima Bari Gassama mu ngi may dégg. Génnal lii la Jobaay jot a jox nga delloo ñu ko. Dama ne Grand Dakar laa wax. Dama Grand Dakar nga laaj. Ndax beneen bi ci topp critères yi mooy dañ ne da ngay am 50% minimum ci réussite. Dem leen xool statistiques yi ndax moom am na 50%. Dama ne fépp lay loo xoor am. Liste bii nag moom ñu génne Jomaay ñii mu nommé meilleur enseignant, su doon football enseignant contre enseignant damay def recours, parce que fraude bu xasee am ci benn rek mooy liste bi baaxul. Kon même 1 ba 6 mën nañ ko càmbara. Loolu liggéey enseignant yi la, enseignant yaa ngi may dégg, ñoom xamante nañ seen biir.
Fi mu toll nii sax, est-ce que enseignant yi tal nañ la fi mu toll nii?
Voilà.
Ñu ngi xaar, ñu tal ko liste bi la ñuy xaar fi mu toll nii, parce que ministre bi bind na.
Xamuñu dara moo tax.
Non, Mais danga may
May alerté. Dem leen xool Grand Dakar ba xam moom kañ la gëj a jàngale.
Tuuti rek ma dimbale ci Grand.
Voilà, merci Sène. Abdou Nguer, fii da ngaa tudd benn jàngalekat boo xam ne ca concours ba, ca fa ñu doon nommé ñi gën a aay ci jàngalekat yi, moom ca la bokk, muy Ibrahima xawma nan Gassama. Mais nee na il paraît que daf lay porter plainte. Ah, Ibrahima Bari Gassama, waaw. Mais nee na daf lay porter plainte ndax sa sortie bi.
Photom bi sax maa ngi gis Ñu ngi ko croix ni ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Moom teel nañ ko croix, gars yi lijjanti ji nañ ko ba croix ko. Seen photo baa ngi noonu mu ñu croix ko ci réseau yi. Ay question nag laa ko posé. Au lieu que mu ñëw leeral question yi, nee na moom dafa jëmoon des médias démb, xaw ma pour histoire ko yëkkati woon, xaw ma gàddu woon nay këyitam indi nag. Fekkuma fa. Ñam fa fekk nag nee naa leen nañ ko wax mu yóbbu këyit yi tribunal.
Waaw.
Bu dee nee na li ma ko waxal amut, te donte question laa ko posé, waaye bu muy tuwut la ko ci nar a fekk du neex. Parce que gis nga, nañu waxante dëgg. Fii bu ñuy def concours meilleur enseignant de l'année, ñu tànn ci juróom benn lañ ci tànn.
Waaw.
Juróom benn lañ ci tànn, ñu ne ñii ñoom lañ gis ne ñoo dàq jàngale ci année bi. Ci critères yi ñu ne pour nga mën a bokk ci ñooñu da ngay nekk koo xam ne yaa ngi ci classe yi, da ngaa yor classe di jàngale. Am na ku ma dégg sax mu naan Abdou dane waa ji du enseignant. Néewuma ko du enseignant. Man ngaa nekk enseignant te doo yor classe. Directeur ba sax jàngalekat la. Am na école bu mu yoroon nag par intérim, yooyu du ma ci duggagum, comme nee na dañoo war a dem police, dañoo war a dem tribunal na waaj. Am na école bu mu géré woon par intérim. Entre daaw ak daaw jéeg ak ren. Beneen bi ci topp mooy année bi yow da ngaa war a jàngale. Moom mii nañ ko laaj li ma ko waxoon laa koy waxaat, nañ ko laaj kañ la gëjee yor classe, yor classe di wax tëppa nëmma wala paate tàpp tooto tooto tàpp paate, yore classe di jàngale, kañ la ko gëj a def?
Moom mi.
Waaw, loolu laa ko laaj, dama ne kañ nga ko gëj a def? Beneen bi topp ma ne ko nañ ko laaj moom ndax moom résultat yi mu am bu fekkee yoroon na classe année bii ñuy sélectionné, xam nga meilleur enseignant am na daaw ak ren.
Waaw.
Ren jii nañ ko laaj résultat yan la am ren, ndax amoon na 50%. Lii laa ko laaj de, mu ngay xama ko ximmaliku nag, nee na tribunal la jëm, yoonu tribunal la ngoog, loo ca góobee nag na nga ko gar.
Da lay porter plainte.
Waaw, loolu de la wax waa Sen TV. Lu mu ca góobe, te lii ma la wax bu ma demaatee Sen TV dinaa waxaat la même, du ma ci dindi virgule.
Bu dee da ngay bañ ko la laaj, dinañ la laaj te dinañ ko lux mbóot, dinañ ko lijjanti ba xam yow yan critère lañ la dugale ci mbir mi.
Donc yaa am na ay flou yu nekk sa bopp, moom nga bëgg mu dindi la.
Li nekk sama bopp dafa leer, moo tax ma posé ko question.
Ah, pour mu leeral.
Li nekk sama bopp génnagul de, comme tudd na ci police ak tribunal.
Waaw.
Waaye li ci des nañ ko téye bañ egg. Moom daal na wax école sàngam laa jàngalee daaw wala école sàngam laa jàngalee ren, samay note nangam la woon, nangam laa am, statistique yaa ngi fi. École bu ne Grand Dakar nag ña nga fa doon jàngandoon ñëpp la xam. Du ma ne la nag kenn ma fa toogal, du ma tudd turu kenn, waaye li wér te wóor daal pour le moment ña nga fa doon jàngandool ñoo la xam. Xam man xaw ma la, xaw ma ne xaw ma ban école nga yoroon par intérim. Ndax néew ma woon ci école ba. Sa nomination bi may dégg ne nguur gi bi ñëwee am na fu ñu la dugal it, fekkewu ma ko. Dégg rek laa ci am. La nga la tax ma dégg ko nag, poser sa bopp question. Su la neexee nag sampal, waaye nag bu dee da nga faa ñëwoon pour histoire, na nga fa ñëwaat xool ba xam fii la réew mi toll. Maa ngi lay xaar nag ak pied ferme.
Na fa ñëwaat kooku.
Te liste boobu dama bëgg jàngalekat yi. Liste boobu président Diomaye def meilleur enseignant, yéen jàngalekat yi ngeen génn wax dëgg gi li xew. Même liste bi gisoo ci jigéen, ah, gisoo ci prof arabe, gisuma ko ci. Wala ñuy jàngale arabe moom bokkuñu ci liste bii lañu war a càmbar ci boppam. Xam nga man kii rek laa soupçonné gum, mais ñii ñëpp war nañ leen a xoolaat. Waaw, jàngalekat yi ñii ñëpp war nañu leen a xoolaat. Dama ne la voix des sans voix mu ngi nii toog, ku ci am lu la lënt rek woo ma, ñu creuser ko, lijjanti ko. Parce que nag réew mi duñ ko nangu ñu bëgg koo def réewum Pastef, CNC Pastef, fédération bi sax su ngeen ko mënoon a tas des fois Pastef di ngeen ko def, njàngale mi Pastef, concours yi Pastef, lépp ngeen bëgg ko Pastef, lépp mënut a continuer nag, mënut a ne.
Kon lii politique da cee lalu nga jàpp.
Moom ah xeeñ na ci xunnu, ndax Gassama mii bu ñu xóotalee làmbaay mën naa ñaaw. Yoonu police a ngoog nag.
Xóotal ci ban wàll?
Ah, ku dem police ka yaa weer sa bopp. Xam nga daa am foo xam ne moom waxukaay la.
Li nga wax ne da nga koy napp pour mu deltu ginnaaw.
Napp.
Wala.
Moom xam na li ma koy wax. Man xaw ma woon nu mu tudd, xaw ma woon ne Grand Dakar la ne woon di jàngale. École, turu école bi mu mujjee jàngale Grand Dakar sax xam naa ko, maa ngi ak moom.
D'accord, kon yaa ngi koy xaar ak pied ferme.
Ak yéey deux pieds ferme.
Deux pieds ferme.
Waaw, te ñi koy xaar bari na nag, du man dong de.
D'accord, dans tous les cas Abdou Nguer, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Amoon naa mbégte tey bokk ak yow plateau bi doon fi wuutu Ouzin. Xam naa samedi ngay ñëwaat ak Serigne Niang.
Samedi mën.